Coow li bëri na ci réew mi. Lii di sortie bu Bassirou Diomaye Faye, donte am na mbir yoo xam ne menace nañ ci waxtaan. Moom Ousmane Sonko, le 10 bi ñu jëm dina dem ca Assemblée nationale. Madiambal Diagne it génn bi nga xam ne ni daal dina koy amal ci ay mbirum Adji Sarr, Ousmane Sonko, Sweet Beauté ubbi waat. Loolu yëpp dinañ ci wax. Mbirum Aziz Ndiaye, gannaaw bateau d'engrais bi nga xam ne nii ñoo ngi leen ci doon tudd, mbirum Ousmane Diagne, justice bi fu mu toll, réaction yi nga xam ne it daal dina koy jur. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan bu baax a baax, ànd ceeg suñuy gan. Ñu daal di koy dooree ak doyen Amadou Moustapha Guèye, mu taxaw tuuti rek ci ay kàddu Bassirou Diomaye Faye. Mu di daal dinay xam ne fi mu toll tembe nii, ñi seq gouvernement wam dañoo bëgg, daa bëgg ñu nekk ay homme fort, ku ci mel ni ay DG, ay ministre, ba ci ab premier ministre. Ndax mënuñoo wax ne bu ñooñee incarné li nga xam ne nii moo di suprématie wu état bi, ndax moom nekkul di effacé wu ndànk-ndànk?
Waaw, jërëjëf Ndak. Li may tàmbalee rek mooy en tant que citoyen sénégalais, mu nekk suñu président, ñun ñëpp am nañu nag sañ-sañu am xalaat ci taxawaayam ci askan wi. Looloo tax may jël sañ-sañ boobu di ko utiliser pour wax ni ci sortie yi ma gisagum mu def yépp ba mu nekkee président de la République ba léegi, bii moo ci gën a nekk sortie boo xam ne bu ñu ñàkk rafetlu, bii moo ci gën a fii la rawee, ci bii la rawee. Yàgg nañu ñàkk rafetlu ay taxawaayam, waaye yaakaar naa ni bii moom mu génn bu mujj bi mu def, c'est une grande catastrophe, ndax taxawaay bi mu ci taxaw ci fànn boo ko seet rek, da ngay gis ni dafa bàyyi de côté li nga xam ni moom mooy charge bi pesé ci fonction yi mu yore, muy président de la République de tous les Sénégalais. Ndax parparloom dafa fés, ndax responsabilité am en tant que gardien de la Constitution, en tant que président du Conseil supérieur de la magistrature, ak li nga xam ni moom commentaire bi mu def ci ministre de la Justice, ci maanaam doxalinu justice bi ak population bi ni ñu war a taxawoo justice bi di def pression ci moom, yooyu yëpp bokk boole ci aussi. Du ma jeexal loolu kàddu googu te du ma ci indi aussi loolu nga xam ni moom la commenté ci diggante maanaam Adji Sarr ak Ousmane Sonko, muy ñaari citoyen sénégalais, mu nekk président de tous les Sénégalais, mu am ci parparloo goo xam ni dafa fés. Loolu yëpp bokk na ci li tax jàpp nañ ni sortem bi, c'est une véritable catastrophe.
D'accord, une sortie jugée catastrophique, wante gis nañ ne ci wet bi, balaa ñoo dem ci honorable Nicolas, gis nañ ne ci wet bi bëri nañu koy rafetlu. Tey moom Bassirou Diomaye Faye, muy mel ni fissure dafa amoon seen diggante moom ak Ousmane Sonko, ki génn wax li, ki génn waxee, mais bu ñu déggee ñu wax, ndax fii du dëggal li ñu ñoom doon wax, Bassirou mooy Diomaye, Diomaye Bassirou mooy Sonko, Sonko mooy Bassirou, ndax gis nañ ne même langage yu Ousmane Sonko moom la adopté ki xew?
Waaw, loolu xam nga ñi muy mën a apaiser, xëy na ñi muy mën a dalal seen xel mooy ñi bokk ak ñoom langue, parce que ñu bokk langue du ñu bëgg kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk seen langue ñu am wuutoo. Mais ñun de dañu mës a jàpp ni wax jooju ñu naan Bassirou mooy Diomaye, Diomaye mooy Bassirou, mooy Sonko, Sonko mooy Bassirou. Ñun vraiment li ñu jàpp rek mooy effectivement ñoom ñoo bokk langue, mais daal Bassirou moom, ba mu nekkee président de la République du Sénégal, Sénégalais yi jël ko takkal ko ndomb tànku président, jàpp nañ ni moom Bassirou la war a doon président de la République de tous les Sénégalais. Voilà.
D'accord.
Amadou, laaj bi bu njëkk bi mooy ba tey ñu des rek ci sortie bi nga xamante ni président def na ko. Maanaam tey li nga xamante ni jugé nga sortie bi, maanaam sortie boo xamante ne ni askan wi xaaruñu woon lool noonu dëgg-dëgg liñ ko doon indil. Lim ñu indil, askan wi xaaruñu woon loolu. Est-ce que tey par rapport ak bilan bi nga xamante ne nii ci say wax daanaka lajjute am na ci, mën nañ koo rattrapé wu fii ak 4 at yi nga xam ne moo ko dese ci nguur gi?
Waaw, jërëjëf Abdou Aziz. Man de jàpp naa ni wax dëgg Yàlla, lu tolloog at, su fekkee ni benn régime ci 5 ans perte na ko ci ay détails, te it mu am benn dynamique boo xam ni instauré nañ ko ci ku xam état, xam ni muy doxee, boo ko xoolee xam ni ci diggante boobu Ak jéye yi nga xam ne am na fi, surtout sur le plan économique, les déclarations tonitruantes du Premier ministre yu tax tey Sénégal nërmeelu sur le plan économique, taxawaay bi ñu am ñoom sur le plan diplomatique ak lépp, wane na ni àddina si sax amatuñu ci ñoom kóolute. Ku gis ni ñëpp seet, soxlawul sax am intelligence politique pour mën a xam ni effectivement ñii fi ñu jëm du lu nga xam ni vraiment moom la ñu souhaité ñun en tant que Sénégalais. Ndax am na lu nga xam ni acte yoo xam ni boo ko xasee ba posé rek, li wóor te wér mooy bala nga koy wëlbatiwaat encore, jàllar bi ko dana indi ko à ton compte, dana nekk lu xaw a metti. Et donc vraiment ñun dey wax dëgg Yàlla amuñu benn yaakaar ci nguur gi, ndax nii nga xam ne moom la commencé, parce que li tubaab, li wolof di wax rek naan cin bu naree neex, bu baxee day xeeñ. Waaye li ñu gis daal, jàpp nañ ni du lu jëm kër. Voilà, surtout nag ci wàllu koom-koom, ci wàllu économie, parce que tamit économie, l'économie est déterminante en tout. Ñun loolu la ñu jàngal. Te bu ñu gisee ni ñu nga xam ni moom la ñu fas yéene defee ci réew mi, dafa mel ni sax danañu delloo ginnaaw ci lu baree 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 bare. Ay nit la ñu nga xam ni amuñu dara lu clair, projet bu clair bu ñu am pour dérouler ko, pour mën a effectivement indil Sénégalais li nga xam ne moom la ñu yaakaaroon ci ñoom, maanaam yokkute, voilà.
Dañu des ak honorable. D'ailleurs ñu wax ci discours Bassirou Diomaye Faye, li nga xam ne nii moom la ci nit ñi gën a jàpp tey, waxum justice bi day dem di dellu siwaat. Le cas Ousmane Diagne posé problème, mu di lenteur dafa am ci côté boobee, donte sax bu njëkk ñu ngi doon wax mbirum intérieur, di wax Jean Baptiste Tine, ndax liñ ko jox antal nañ ko bile yoon. Ñu ñëw ci gestion wu Ousmane Diagne, ni mu téyee justice bi ba wax ne tey ñoom kontaanuñ ci mbir yi, dafa yéex. Honorable, tey ban jàngat nga ci def clash bi nga xam ne ni, entre guillemets plus bien sûr, am na ci diggante ñi nga xam ne ni ñoo di le gouvernement et Ousmane Diagne?
Merci beaucoup Ndac. Maa ngi kontaan naa ci question bi. Li may njëkk a wax mooy lu toll nim réew nga xam ne nii il y a 18 millions d'habitants, ñu war a jàng, ñu war a lekk, ñu war a faju, suñ la ko joxee, c'est une affaire sérieuse. Premièrement. Deuxièmement, réew pour nga yore ko, il faut que nga préparer wu ci. Loo nekkul taalibeem, mënoo nekk sëriñam. Li ñu gis nag mooy ñii dafa mel ni préparé wuñ woon ci mbirum réew mi. Dañoo ñëw, dara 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 dara, réew maa ngi taxaw ci domaine yépp. Pire wax nañu ba jot nguur gi. Soo demee ba jot nguur gi, ñu jox la exécutif, jox la législatif, li ci des